Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Macha Allah, ñu ngi lay nuyu, di leen ziar, di nuyu ñi ñuy seetaan ak maanaam macha Allah, di leen nuyu yéen seen bopp, di leen wax bismillah, daleen ak jàmm si kër gi.
Jërëjëf Baye Makhtar. Baye Makhtar, fi may dooree ak yow waxtaan bi, xam naa ci sa dàkkantal la muy, ndax da nga ne Baye Makhtar Sow borom jooni jooni. Jooni jooni boobu ci laa la bëgg a laaj, muy baatu wolof. Maanaam dafa am xeetu ñaan yoo xam ne si ñaanu jooni jooni la. Maanaam nga xam ne nit ki day am aajo, ñëw ci sëriñ bi, nga xam ne day di ci fitna wala mu ne ci jafe-jafe, nga xam ne ñaan gi jooni jooni la war a doon. Xaarul ay benn weer wala ñaari weer wala ñetti weer ñu doog ko faj. Maanaam bu ñëwoon tey, suba wala ginnaaw suba dafa war a gis résultat. Lu mel ne kuy xëccoo ndombal tànk, lu mel ne nit ku feebar, nit koo xam ne si dafa nekk ci loxoy yoon, nit ku jàppe Europe war koo refoulé Sénégal, yu mel noonu nga xam ne ñaan jooni jooni la.
Waaw, macha Allah, yaaram, ñu ngi lay delloo ziar bu baax si laaj bi, macha Allah. Waaw, jooni jooni moom, nit ñi ñoo ñu ko tuddee, du ñun ñoo ko tuddee suñu bopp, macha Allah. Maanaam comme ni nga ko expliqué, maanaam Yàlla def na képp koo xam ne jëflante nañ loolu, suñ maam bu jigéen lañ ko doon daqantal tur boobu nag, kooku jóge fi léegi dem ba ñu xamante ni ñun tamit lépp képp koo xam ne jëflante nañ, Yàlla dimbali la nga am si tawfiix ba maanaam date bi ñu la jox mën na am balaa date boobu sax Yàlla defal la si tawfiix boo xamante ni macha Allah, si wàllu sunguf, si wàllu ubbeeku, li nga wax noonu yëpp, macha Allah, am nañ si tawfiix boo xamante ne daal képp koo xam ne jëflante nañ, dañ lay jox date. Date boobu su ñëwee, incha Allahu rabbi, soo gisul liñ la wax rek, woo ñu, ñu delloo la sa xaalis. Noonu la ñuy liggéey, wala nga ñëw fi ñu delloo la li ñu joxoon, incha Allahu rabbi.
Xanaa da nga xarañ ci ñaanu jooni jooni tax ñuy dàkkantal tur bi ci jooni jooni ji laa bëgg.
Waaw, macha Allah, ñu ngi si sant Yàlla bu baax, macha Allah. Comme ni ma la ko waxee rek, maanaam lépp loo xam ne daal def nañ ko te Yàlla ànd si, macha Allah, jooni jooni lay doon. Waaw, si loolu nag, si mbirum sunguf, si wàllu ubbeeku, si wàllu daraja, si wàllu bayre ak lu mu mën a doon, loo xam ne daal wax nañ ne lii nii, nii nga koy jëf, nii nga koy jëfee, maanaam si suñ la joxee, maanaam fan yi ñu la jox, suñ la ko joxee rek, Yàlla mën la si defal tawfiq boo xamante ni macha Allah, jooni jooni lay doon, waaw.
Sànq ba léegi yaa ngi wax di ci sa biir wax nga ciy tudd sunguf. Ku xam pël de xam kook sunguf. Ndax say ñaan sunguf da ci ëpp doole wala?
Waaw, macha Allah, ñun nag suñu ñaan lu si ëpp doole sunguf la. Maanaam sunguf, wàllu garab, wàllu loolu moom ak wàllu jat. Dëgg la gaa, dañuy def alxuraan, mais lu ñuy gën a def daal mooy wàllu sunguf. Sunguf daal moom la ñuy gën a mënee ñëpp, loolu la ñuy gën a xamee. Bañ na ko ba nit yi loolu la ñuy wax borom sungufu jooni jooni bi, macha Allah.
Borom sunguf jooni.
Waaw, jooni jooni bi moom, macha Allah daal.
Jooni jooni bi xam naa lu garaaw li tax ñu tuddee la ko moom.
Waaw, macha Allah, sant Yàlla rek, sant Yàlla, ndaxte képp koo xam ne jëflante nañ rek mu ngi ciy gis boppam, loolu sant Yàlla la. Bon, loolu Yàlla moo ñu ko jagleel, loo xam ne suñu maam lañ ko doon wooye ba Yàlla def ba setam ñu ngi ko koy wooye, loolu mbiru sant Yàlla la, waaw.
Baye Assane, ndax da ngay seet? Baye Makhtar, maa ngi jéggulu, ndax da ngay seet? Ak bu fekkee da ngay seet, ban façon seet ngay seete?
Waaw, macha Allah, sëñ bi, seet maanaam ba bari na façon dañuy seet, maanaam bari na façon yoo xam ne dañ koy seetee. Te nit ki tamit luy waral seet, maanaam bari na façon. Nit ki day am jafe-jafe benn, maanaam mu soxla benn affaire, mu bëgg ñu seetal ko si, wala mu nekk si ay tolof tolof, mu ne nañ ko si seetal. Bari na daal mbir yoo xamante ni moom mooy war, moom mooy tax nit ki mu ne seetal. Mais seet dañ siy def ramlu, dañ siy def maanaam sa loxo, comme sa loxo bi, sa loxo ndeyjoor bi nga foto ko, nga yónnee ñu ko. Soo ñu ko yónnee, lépp loo xam nekk na si yow rek, amaan Yàlla dimbale ñu, may ñu si tawfiq bañ wax la lépp, incha Allahu rabbi. Waaw, dañuy seet ramlu, dañuy seet ndox, sans départ rek nit ki bu fekkee ne nekkoo fi, fekkoon ne waaw, ndox dañuy def comme genre, maanaam dañuy indi ndox mi rek, nga ñëw toog yow sa bopp, ñu nga wax sa soxla, nga tufli si ndox mi. Waaw, ñu consulté la, ñu wax la lépp lu si ne. Bu fekkee ne ndox mi kii woon tamit, ñu defal la ramlu, mooy li ñuy wax gisaane si pulaar, ñu defal la ko si suuf. Waaw, noonu lañ koy defee, incha Allah. Bu fekkee da ngaa nekk bitim réew, dañuy yónnee sa tur ak sa tur yaay, nga foto sa loxo ndeyjoor bi, nga yónnee ñu ko. Lépp loo xam ne nekk na si yow, Yàlla dimbale ñu, ñu wax la lépp loo xam ne nekk na si moom, incha Allahu rabbi.
Baye Assane, Baye Makhtar, man de maa ngi Baye Assane rek, maa ngi koy jégalu de, xam naa koor gee ma bàyyeegut ba léegi. Baye Makhtar, bëggoon naa la laaj ci wàllum bayre, ndax bayre bari nañu ko bëgg, waaye pour nga am bu baax bi dëgg jafe na. Am na ñoo xam si nag dañ ci taamu ci lu jëm ci wàllum sunguf. Léeg-léeg nga am sunguf yoo xam ne si moom boo ko sangoo rek Day mel ne coow da lay topp daal, wàllum bayre bi day ñëw ci yow, te sunguf yooyu mu mel ne cosaanul pël, am ngeen cosaanul bayre.
Waaw, macha Allah, wàllu bayre bari na lu ñu siy liggéey. Wàllu bayre dañ siy liggéey jaaro, dañ siy defal cangat sunguf, ñaar yooyu yëpp dañ ko siy defal, dañ siy defal tamit ndombo, yooyu yëpp dañ ko siy def. Ça dépend si yow, maanaam bayre bi nga soxla. Bayre tamit dafa bari façon. Am na yoo xamante ni maanaam bayre pour siiw rek, am na yoo xamante ni bayre tamit bu alal. Ça dépend daal yow si li nga soxla rek, incha Allah ñu defal la ko. Am na nag bayre boo xam ne ñu bari dañuy jàpp ne xërëm la, mais du xërëm loolu. Am na benn rab bu ñuy wax kakataar, mais ñu ngi ko wax si pulaar, maanaam kii nu mu tuddi, doñorgal. Loolu tey su fi romboon, couleur bu mu fi romb rek da koy jël. Ah waaw, ak kakataar am na bayre boo xam ne si jaaro lañ koy def, loolu lañ koy liggéey, ndaxte tey su boobaa dañ lay wax ne maanaam xaalis yow, maanaam yow lay neex, xaalis bu la neex, maanaam dëkk boo am na kilifa yu bari tey bayre boobu lañ yor, maanaam lu ñu laal rek mu sotti, nga foog ne leneen la, fekk nag bayre boobu la yor, ndaxte kakataar tey su fi romboon nga sol yére bu weex da koy, te fu mu romb bayre bi woo kakataar, kakataar, kakataar. Léegi moom la ñuy jël ñu dugal ko si leket, maanaam ñu jël yi si war a dem ñu def ko si. Léegi dana jël couleur yooyu yëpp, suñ paree ñu defal la si jaaro. Ma Yàlla dina dimbale boo xam ne foo dem rek, loolu laal rek, Yàlla dina la si defal tawfiq. Loolu tam dañ koy def. Dañuy def bayre sunguf tamit comme càngat, loolu tamit dañ koy def. Waaw, yooyu yëpp dañ koy def si bayre. Bayre daal bari na façon, incha Allah. Bayre tamit am ñoo xam tam dañ lay defal bayre pare duñ la defal kaaraange. Waaw, bayre tamit su amul kaaraange daanaka loolu amul benn njëriñ. Maanaam dafay am kaaraange, macha Allah daal, nga xam ne bayre ubbeeku lay doon, bayre am-am lay doon, incha Allah.
Mais dafa am bayre yoo xam ne si nag day dem ba mu yàgg nit ki siiwoon duutu siiwati, maanaam bayre bi ruus. Loolu lu koy waral?
Waaw, comme li ma la wax rek, maanaam kaaraange lay doon, maanaam bayre bi du am kaaraange, bayre kese lay doon rek, maanaam wàllu siiw rek lay doon. Kooku nag su yàggee rek dafay deñ. Waaw, il faut mu am kaaraange, nga xam ne cat wàllu yooyu yëpp dañ koy defal loo xam ne yooyu du la sonal, incha Allahu rabbi.
Tudd nga lu sonal nit ñi muy cat te naqaree mucc lool.
Waaw, cat moom daanaka soo xoolee nit yi ñu bari tey, loolu moo leen teree dem. Waaw, nit ki parfois da ngay foog ne nit day catu doomam sax, fekk xamu si dara. Nit ki nga xamante ni moo daq wax si nit diw ku baax la, diw ku baax la, fekk yaa ngi ko lor, fekk xamoo si dara. Cat moom nit pour nga mucc si à 100% yombul, mais da ngay ut ay musluwaay rek, ndaxte ñii ñu wax si yow lu baax, ñii ñu wax si yow lu bon, yooyu yëpp su dajee si yow nag loolu problème lay doon. Waaw, cat moom daanaka moo teree ñëpp, moo yàq programme ñëpp si jamono bii nii, waaw.
Da nga fi am sunguf lu jëm ci wàllum cat wala looy bind la wala ci lu jëm?
Waaw, macha Allah, am na sunguf, loolu am na cangal lay doon. Soo ñëwee, ça dépend, comme li ma la wax rek, comme tey docteur soo fa demee, balaa soo jàmbatee dara, soo ñëwee da lay consulter, xool la. Soo ñëwee ñun tam dañ lay xool, fekkee ne ndaxte nit ki rab da koy teree dem, wàllu liggéey da koy teree dem, cat da koy teree dem, yu bëri sa wàllu noonu tamit day jóge fële gis ngay dem mu tere laa dem. Yooyu yëpp bëri na, bëri na façon yoo xam ne day teree dem nit ki. Mën na fekk cat la, mën na fekk liggéey la, mën na fekk rab la. Léegi nag suñ ko xoolee, Yàlla dana dimbale ñu xam lan moo waral loolu. Léegi suñ ko xamee ñu dindi la ko, incha Allahu rabbi, waaw.
Ba tey beneen point, Baye Makhtar, tudd nga ko léegi muy sa wàllum noon di yàqal nit keeg yooyu. Loolu bokk na ci li nga xam ne si dafa sonal nit ñi, muy yàqalante bi, xeexante bi. Ndax yor nga fi ay kaaraange yu baax ci nit ñi?
Waaw, macha Allah, loolu am na fi. Waaw, xam nga jamono bi léegi dafa yàqu, société bi léegi nit yi moom daanaka buñ kenn ku dem. Waaw, suñ la gisee ngay dem ñaari fan, ñetti fan, ñu xam ne yow fi nga jëm rek, ñu commencé di la kale. Léegi nag yow sa bopp, soo déparé rek, yow tamit da ngay ut say kaaraange bopp yoo xamante ne macha Allah kenn dootu la mën a téye, incha Allahu rabbi. Waaye incha Allah am na fi, incha Allah. Waaw, am na.
Loolu ay ndomb la wala lan la?
Am na sunguf, am na ndomb. Waaw, kaaraange moom daanaka dañ siy liggéey lu bëri. Waaw, am na ndomb, am na sunguf, am na si yu bëri, macha Allah. Waaye
Boo ko xasee defal moom.
Incha Allah, loolu kuñ ko defal kaaraange, maanaam ku repp rek moo lay laal. Loolu moom suñ la xasee ba defal ba expliquer nga jëfandikoo ni nga ko war a jëfandikoo, ku repp rek, maanaam ku repp rek moo lay laal, incha Allah, waaw.
Bu fekkee ñi nga xam ne si nag dañoo bëgg ubbeeku, maanaam bëgg wërsëg, xaalis, seen mbir tëju, ñooñu ak ki nga xam ne si dafa bëgg liggéey ba tey, lépp ci wërsëg la rek. Da ngay gis ku nekk bitim réew, am nay kayit ba pare, mais pour mu am xëy daal moo koy jafe.
Waaw, macha Allah, si biir yooyu yëpp tamit, maanaam si lu të, man en général damay wax ne maanaam koo xam ne daal të na mbiram, të na, koo xam ne dem na fu nekk, def na fexe bu nekk, sangu na ba sonn, def na lu nekk, man kooku laay war. Koo xam ne daal daanaka mbiram dafa dëgër, sangu na ba sonn, Wala maanaam mbiram daal dafa dëgër daal si gàttal, amul kayit, làmbatu na fu nekk, Yàlla dimbale ko mu am, kooku moom incha Allahu rabbi soo ñëwee Yàlla dina def tawfiix, ñu dimbali la ba nga gisal sa bopp tawfiix incha Allahu rabbi, si wàllu ubbeeku, si wàllu kaaraange, si wàllu leneen ak leneen incha Allahu rabbi, ak lu mën a doon rek na nekk daal loo xam ne daal dafa të, koo xam daal dafa téye ñëpp. Man incha Allahu rabbi soo ñëwee fii Yàlla dana def tawfiix ba nga xamante ni da nga am li nga soxla incha Allahu rabbi. Waaw.
Ki nga xam ne si dafa bari ay yàqu-yàqu ci yaramam, maanaam ni ma ko mën a tudde mooy dafa am nit ñoo xam ne si daal ay gàllankoor dañ koy am lu baree baree bari. Da nga gis koo xam ne ndeysaan day déposé liggéey, mais bu ñu ko jëlee fenn du fa mën a yàgg. Da nga gis mu commencé xëy 2 weer, 3 weer, boo ko laajee mu ne jóge naa fa, te du xam lan la. Fu mu toog ba am fa yaakaar, yaakaar ne fii fi lay jariñoo rek, day jékki-jékki jóge fa. Ki nga xam ne si daal mënut a liggéey ci barab yàgg fa, loolu ndax mën nga?
Waaw, macha Allah, mooy li ma la wax léegi rek, maanaam lu tee mooy loolu mooy lu tee rek. Loo koo xamante ne dugal na pièce am fu nekk, dugal na kayitam fu nekk, maanaam fu mu commencé 2 fan, 3 fan, comme ni nga ko waxee rek, ñu dàq ko wala mu am beneen programme. Kooku nag laay woo, incha Allahu rabbi, su Yàlla defee jàmm, Yàlla mën na la si dimbale ba nga xamante ni li nga doon ut, Yàlla dina la ko may si kattan Yàlla, incha Allah, ak lu mën a doon nag, incha Allahu rabbi.
Bu fekkee moom mi wolof di tudde nopp, mooy boole nit ak nit, moo xam muy góor wala muy jigéen, ndax yor nga ko?
Waaw, macha Allah, loolu tamit dañ koy liggéey, wàllu nopp. Comme koo xamante ni tey maanaam nga am sa jabar mu bañ a toog, wala ngay liggéey si société, maanaam sa ñi ngay liggéeyal nga bëgg ñoom ñëpp ñu booloo nekk benn, loolu tam dañ koy def. Wala si biir kër, yow sa biir famille, sa famille bi, sa doom yi wala sa jërbaat wala sa nangam, loolu tamit dañ koy def. Mooy wàllu nag, mooy wàllu booloo, loolu tamit dañ koy liggéey incha Allahu rabbi. Waaw, incha Allah.
Même ki nga xam ne si dafa nekk ak soxnaam sax te déggoowut ak moom, ñuy xuloo di am problème, léeg-léeg soxna si fay, ñu arrangé mu ñëwaat, waaye bu ñëwaatee problème amaat, loolu mën nga cee def ñaan ba diggante bi neex.
Macha Allah, loolu yëpp day dugg si wàllu lu tee rek. Kooku tamit soo gisee affaire boobu jafe, day fekk def na lu nekk, affaire bi mën da sotti, waxtaan na, def na façon bu nekk. Loolu nag ñu bari tamit lu koy waral, boo nit ki balaa ngay dugg si jigéen wala balaa ngay dugg si leneen, da nga koy seet ba pare. Bu fekkee ne baaxul nga bañ si dugg, maanaam nga bañ a topp sa nafsu bakkan. Loolu ñu bari loolu moo koy def, dañuy topp seen nafsu bañ dugg si loo xamante ni ëllëg dana leen jural leneen.
Seet boobu nga tudd nag fi nit ñi daanaka da nga gis sëriñ bu la ko génnoon leer.
Waaw, loolu tamit loolu mooy problème bi léegi. Dëgg la tamit sëriñ si bari nañ lool, macha Allah, mais nag wàllu ñaan moom mu ngi fu mu nekkoon ba léegi. Xëy na nag nit yi ñoo nekk fu ñu nekkoon. Ñaan yi moom bari, ñaankat yi bari nañ lool, mais ñaankat yi luñ bari bari, soxla doomu aadama ñoo leen ëpp. Ndaxte nit ki moom parfois da lay woo ñu ne la xanaa dem naa si 100 sëriñ wala nangam, mais ba tey sama aaju fajuwut. Waaw, mais loolu yëpp ça dépend la rek. Nit ki moom parfois da ngay ñaanal nit aajum faju, keneen ñëw nga ñaanal ko aajum bañ a faju. Affaire yi moom mbiru Yàlla la. Waaw, mais nag bon, bu la Yàlla dimbali ñun nag côté boobu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Maanaam 100 boo jël tey bu ñu ko ñaanalee, 80 yëpp ñu ngi seen gis seen bopp. Waaw, loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, macha Allah.
Baye Makhtar, ba tey ñi nga xam ne si mooy soxna yi bëgg borom kër te mënuñu ko am, nga xam ne dañoo taxaw ci seen wàllum yaram, moo xam rabaleen ko teg wala xëy na dañoo dàqe dàqe gu metti dem ba jëm mag, gisatuñ keneen ku ñëw, ñu bëggaat jëkkër, loolu ndax mën nga cee def ñaan?
Waaw, macha Allah, mbir boobu moom, mbiru soxna moom, fas lañ la siy jox. Fas lañ lay jox, balaa fas bi tilim da nga am jëkkër incha Allah. Koo xam ne tamit da ngaa bëgg jabar, balaa fas bi tilim incha Allahu rabbi da nga am jabar incha Allahu rabbi. Loolu moom ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, macha Allah. Fas bi kay suñ la joxee balaa muy tilim, suñ ko xoolee ba pare ñoo xam lan mooy programme bi, loolu dañ koy dindi, ñu jox la fas bi. Balaa bés bu dellu si incha Allahu rabbi, si kattanu subhanahu wa taala da nga am jëkkër incha Allah. Bu fekkente ne góor tamit da nga am jabar incha Allahu rabbi. Même góor da nga am jabar incha Allah. Loolu kay dañ ko garanti, loolu moom ñëpp ñu ko xamee, macha Allah, si wàllu.
Célibataire yu mag yi xam naa ñu ngi lay.
Waaw, macha Allah, loolu moom ku ko soxla moom, loolu moom soo ñëwee macha Allah dañ la koy jox ba nga gisal sa bopp, ba nga am jëkkër, nga woote nga ne am nga jëkkër, ñu wax la li ñu jox incha Allahu rabbi. Loolu moom duñ ko fayee bu kenn.
Kon bu ñëwee du joxe dara, da nga koy jox fas gi mu dem ba.
Soo ñëwee doo joxe benn dërëm, soo ñëwee doo joxe benn dërëm incha Allahu rabbi. Waaw, loolu noonu lañ koy liggéeyee.
Macha Allah. Baye Makhtar, waxtu bi dab nañu, xam naa bëgg nañ gën a yaatal sax ci yeneen point yeeg yooyu. Fu may tëjee rek, garabu ngóora sonal na nit ñi torop, moom it mooy tële yi ci néegu sëy yi, ndax yor moom.
Waaw, macha Allah, loolu tamit am na lu ñu si yor, macha Allah, si wàllu nguura dañ koy faj. Nguura nag maanaam lu koy waral si doomu aadama bi dafa bëri. Nit ki mën na ay feebar yu bëri tey, daanaka jamono bi doo mën a comprendre ñi feebar, nit ñi feebar bu ñu feebar doo xam lan moo indi feebar bi. Waaw, mais loolu nag macha Allah am na yoo xam ne dañ la koy jox traitement la, bu loolu dalay faj moom ba dootoo amati mbiru ngóora. Am tey am na yoo xam ne dañ la koy jox loo xam ne tey soo ko utilisé 2 fan 3 fan mu jeex, mais ñun liñ lay jox incha allahu rabbi dafay faj biir bi, lay faj ba mu set wecc, incha Allah dootoo am benn problème ngóora si kattan Yàlla incha Allah. Macha Allah, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen sant di leen gërëm, yéen waa Info Rewmi, macha Allah, di leen ñaanal Yàlla fépp fu ngeen bëgg a yegg Yàlla yeggal leen fa. Wa axiru daawaan an alhamdulilah rabbil alamin.